Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne ñu topp ci jotaay bii di Albayaan, tey ñu ngi ñëwaat ak yéen ci beneen thème, tomb bu am solo, muy ahamiyatu tawxidi wa fadluhu, muy importance bi nga xamante ni pas-pas bu wér am na ko, ak tamit li nga xamante ni mooy ay ngëneelam. Tableau boobu ñu dugal mu nekk tableau bu am solo boo xamante ni dañ ci tënk daanaka lenn ci njariñu tawxid, mais tawxid moom ay njariñam daanaka wax dëgg Yàlla kenn mënu koo lim ba koy ndar képp. Waaye tudd nañ ci ba nga xamante ni mooy ba ci juróom-ñaar. Bu ko defee mu nekk ak yóbbal jullit bor ko di nemmiku saa su nekk, ndax am na solo, ndax yenn saay sàggan wala bàyyeeku dina tax nga fàtte lu bari, rawatina xam-xam des koy muraaja, di ko réviser, di ci nekk saa su nekk. Loolu moo lay dimbali da nga peek li nga xamante ne mooy yenn masaayil yi. Kon mbokk yi, lii di tawxiid bokk na ci ay ngëneelam. Tawxiid yàgg nañ ko wax, ñëpp xam ngeen ko, mooy kennal Yàlla. Moo ko wax mu ni qul huwa allahu ahad, Yàlla kennal, ahad, ahad boobu mooy tawxiid. Kon nag kenn la ci jëfam yi moom borom bi subhanahu wa taala, kenn la tamit ci li nga xam mooy ak moomeel, kenn la tamit ci li nga xam mooy turam yi ak melokaanam yi, parce que moom moo ni laysa ka mithlihi shay, dara melul ni moom, wa huwa samiu al basir. Waaye tamit dañ ko war a kennal ci jëfu jaami, te mooy tawxid al uluhiya, mooy li taxoon Yàlla subhanahu wa taala yónni yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax yéefar Màkka yi, bu leen fàtte ni ñoom gëmoon nañ li nga xamante mooy tawxid rububiyya, parce que loolu fitra la ci doomu aadama sax. Tawxid d'une manière générale fitra la ci doomu aadama, am Yàlla daf ko mooñaaleeg doomu aadama. Waaw, moo tax Yàlla mu ni woon wala in saaltahum man xalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Boo leen laajoon ku bind asamaan ak suuf, ñu ni la Yàlla. Tey jii rek ngay fekk ay jullit yoo xamante ne sañ nañoo taxaw ni nit moo bind asamaan, nit moo bind suuf. Waaw, nit mën na wàccee taw, nit mën na def nangam ak nangam. Te amaa nit kooku mu wax loolu dee na, kooku mënul dara, dina dee. Yàlla du dee, dafa jomb ci borom bi subhanahu wa taala. Kon dem na sax ba nga xamante ne yegg na ci ay njombe, nit taxaw naan diw moo bind Yàlla, xamante ne wax juñ wax waxu reewande, ñàkk teggin. Waaw, xamante ne waxu kéefër la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, diw moo bind Yàlla, dégg ngeen ko fi. Wax dëgg Yàlla, ay nit yoo xamante ni dañuy wax loolu te dara du xew. Te tey ku leeraloon pas-pas, leeral sunna Yonent bi alayhi salaam rek, ñu bëgg a tukkil àdduna sa kaw. Kon lan moo xew? Kon nit ñi nañu góorgóorluwaat, xam ni bu ñu deewee ba dugg ci biir bàmmeel, ci la ñuy xam lan mooy tawxiid ak lan mooy safaan, mooy shirk bi nga xamante ni képp ku ci dee, Yàlla mu ni safara ngay sax ba faw. Waaw, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah alayhi aljannata wa ma'waahu annaar wa ma lizalimina min ansar. Moo tax tawxiid doomu aadama daf ko war a def programme dundam bépp mu ciy woote. Yonent bi ci dundam bépp ci la woote. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, bi lal bi mu yoon sukuraatee ci tawxiid la doon woote. Ci xadis Aïcha naan ala, tëdd ci sukuraat di wax ci lal bi muy sukuraatee: ala fala tattaxidu qubur anbiyaikum masajid fa inni anhaakum an dalik. Ñu bëri na jàpp nañ tey boo wootee ci tawxiid da ngay déranger nit ñi wala da ngay sonal nit ñi, wala am na yeneen titre yoo xam war nañ ci wax. Naam, am na titre yeneen ñu war a wax, parce que l'islam, wax dëgg Yàlla, am na ay mbir yu bëree bëri bëri, waaye tawxiid moo ci ëpp solo. Mooy li nga xamante ni tawxiid, mbokk yi, bu ko nit ki amul, yeneen jaamu Yàlla yi muy def yëpp Yàlla du ko nangu. Waaw, tawxiid bu ko nit ki amul, wax dëgg Yàlla, yeneen jaru muy sonal boppam, yeneen jaamu Yàlla yi muy def yëpp Yàlla du ko nangu, day sonal boppam. Ndax parce que tawxiid safaan mooy bokkaale, shirk bi nga xamante ne suñuy xeet chaque jour ñu ngi ci bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, moo xam ci ay pas-pas la, moo xam ci ay jëf la, moo xam ci ay wax la, te day mabbu jëf. Yonent bi alayhi salaam, bu fekkee Yàlla moom lay waxal naan ko innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah, naan ko la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Ah, yow yonent bi, boo bokkaale sa jëf day màbb. Bu fekkee yonent bi la Yàlla di wax loolu, mbokk yi, keneen taxul ñuy wax. Bokkaale Yàlla du ko jéggale. Waaw, tawxiid mooy li nga xamante ni ku ko am boo deewee Yàlla tàbbal la àjjana. Moo tax ñëw na ci ay ngëneelam, ku indi woon lu toll ni suufi juróom-ñaar, yab na aadama la Yàlla wax ci xadis xudsi, law ataytani bi quraabil ardi xataaya, lu toll lu jegee ni suuf, suuf buñ ko waxee mooy suufi juróom-ñaar, boo ma indiloon ci ay bàkkaar lu toll noonu te mosoo ma bokkaale dara dara dara, Yàlla mu ne ko ma dikkee lu toll noonu ci njéggal. Kon mbokk yi, tawxiid mooy lépp. Yàlla mi la bind ba nga nekkee mani sa biiru ndey, mu lay tette foofu ba nga màgg, 9 mois nga nekk sa biiru ndey wala 6 mois, la fay xew yëpp Yàlla dong ko xam. Adduna bépp nag, cinq continents yi, milliards yi doomu aadama yëpp ñu juddu, Yàlla xam la ñu nekk, kenn ku ne mu lay tettale. Borom bi kenn la. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Tettale foofu nga màgg, mu def ci yow ruux, ruux bi nga xamante ne kenn xamu ko. Wa yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi. Yàlla dong ko xam. Ruux kenn xamu ko, malaaka yi sax xamuñu ko, lu dul leen Yàlla xamal. Kon dañu bëgg a wax ni ruux moom borom bi subhanahu wa taala def ci yow ruux, yónni malaaka yi ñu bind Li nga fi war a nekkee, defal la wërsëg nga màgg, defal la ay bët ngay gis, bakkan, defal la ci ay pax ngay noyyi. Sa noyyi bi nga xam ne ñu ko téewoon benn une minute rek nga tukkil àdduna, nga bëgg ni yow ku mel noonu moom mën nañ ko jaamu. Ngay lekk dinaan muy saf neex, defal la caf ka làmmiñ ngay tàqamtu, defal la ay bëñ. Xoolal ni mu la bindee, laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Boo lekkee pare nga bëgg a dem faj sa aajo, dem faj sa aajo. Ba pare mu boole ak ay malaaka yoo xamante ne ñoo lay aar ba shayatin duñ la mënal dara. Lii ku la ko defal nga bëgg di ko fi ñukk dem di jaamu keneen koo xam mbindeef la comme yow, koo xam te ci man yi la bàyyi ko. Min ma'in mahin la ko Yàlla tuddee, ndox mu doye di. Ku bàyyi ko ci ndox mu doye nga bëgg ñëw da nga koy jaam, bàyyi fi borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla bu ne du jéggale bokkaale, xam nañ lu tax. Kon loolu nit ñi dañ ko war a bàyyi xel suba ngoon guddeeg bëccëg, xam importance bi nekk ci tawxiid, di ci dox, di ci woote seen dund bépp. Waaw, parce que rawatina suñu réew loolu lañ soxla, pas-pas. Te mbokk yi, bu dul woon dara lu dul jafe-jafe yi nekk jamono ji, rawatina crise bi ñu nekk, tolof tolof yi, jàmbar yi, lépp buñ bëggoon mu saafaraw tawxiid rek, bu kenn ku nekk wéraloon tawxiid, jeex na, jàmm danaan ñooy lépp dem. Waaw, mais nag sàggan biñ ko sàgganee moo tax Yàlla seetaan ñu. Wallahu almustaan. Mbokk yi, loolu mooy tawxiid. Tey jafe-jafe yi ñu am yépp di ko jàmbat, jàpp ni mën nañ am beneen saafara bu dul wéral suñuy pas-pas, bàyyi bokkaale Yàlla bi, rawatina ñuy woowee ay kilifa diine ñu nekk ci réew mi di bokkaale Yàlla suba ngoon guddeeg bëccëg. Ñooñu tey ñoo tardé li nga xamante ne mooy Sénégal. Moo tax Sénégal bu ñu bëggoon mu am li nga xam mooy naataange, am sécurité, tolof tolof, jàmbat yi ñuy jàmbat, duñ def dara lu dul kennal Yàlla. Buñ ko kennale, Yàlla moo garanti loolu, moo joxe dig, te Yàlla lu mu diggee dëgg la. Kon bu ñu bëggee am li nga xam mooy naataange, wax dëgg jaruñu sori, suñu biir réew ci boppam nañu kennal Yàlla léegi léegi rek, léegi ñu gis mbir yi changé, parce que Yàlla moo ko wax te Yàlla du waxantu. Waada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihati la yastaxlifannahum fi l ard kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum alladi irtadaa lahum wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amnan yacbudunani la yushrikuuna bi shay'an. Nañ ma jaamu te nañ ma bokkaale, ma garanti leen lépp. Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la wax, la fataxna alayhim barakaat. Waxul arzaq, arzaq mooy ay wërsëg, barakaat mooy wërsëg bu ànd ak barke. Yàlla mu ni buñ ma gëmoon dëgg-dëgg, ragal Yàlla, ma ubbil leen ay bunti barke, ay wërsëg yu ànd ak barke, waaw, yu wàcce ci asamaan. Waaye nag walakin kaddabu, dañoo weddi. Tey suñu réew suba ngoon guddeeg bëccëg, télévision yi, plateau yi, plateforme yëpp bokkaale Yàlla suba ngoon guddeeg bëccëg. Bal sax ci bërëbu yi baax yi dañ fay bokkaale Yàlla, ci jàkka yi dañ fay bokkaale Yàlla, ci oto yi dañ fay bokkaale Yàlla. Nit bu duggee oto dem ba oto bi di waaj a daanu, wala oto bi yëngatu, mu ni mu woo diw, wala mu woo nit, wala mu woo sëriñ nangam ak sàngam. Kon yii moo tax Sénégal tardé, bu ñu kenn nax suñu bopp. Léegi nag leen moo am, mooy benn, Yàlla lim ñu wax ni mooy defar, loolu mooy defar te mooy woote ci tawxiid, maytandiko nit ñi ci bokkaale. Waaye defuñu loolu, Yàlla day toog seetaan ñu, nañ tëñax tëñax rek ba Yàlla dikk ak mbiram, dinañ xam mbir mi li koy réglé tawxiid la wala ay tappale caaxaan la. Kon loolu mbokk yi daf ñu soññi baax a baax ñu gën a góorgóorlu ci tawxiid. Dañ koy jàngale suba ngoon guddeeg bëccëg, suba ngoon guddeeg bëccëg nañuy jàngale tawxiid. Wallahi li an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humri naam. Yonent bi alayhi salaam waxoon Ali ibn Abi Talib ni ko Yàlla jaarale kenn ci yow ba mu jub moo gën li nga xamante ni Makka ak la fa nekkoon ci li nga xamante ni mooy alal, ay gileem. Waaw, kon wax dëgg Yàlla ngëneel yu rëy rëy ci nekk. Kon nañu woo nit ñi ci tawxiid, leeral leen leneen li nga xamante ni mooy lañ leen war a leeral loolu ginnaaw tawxiid, ndax tawxiid mooy li nga xamante ni bu baaxee la cay toftaloo baax, bu baaxul du baax. Kon nag li nga xam mooy base bi di asaas bi, loolu mooy l'essentiel, nañ ko yittewoo. Kon mbokk yi, tableau bi ñu dugal, kon mu ni at tawxiid a'zam arkaanul islam. Kon ponk l'islam yi juróom lañ te ñu xam ko: ashhadu an la ilaha illa wa anna Muhammad rasul. Loolu sax mooy dugal nit ci l'islam. Kon moo gën a fort, moo gën a màgg tawxiid mooy ci ponk l'islam yi. Ñaareel mu ne at tawxiid ahamul muhimmat. Tawxiid mooy kon li ëpp importance ci li ñuy woote. Tey bokk na ci li ngay xamee nit kii mi ngi ci dëgg wala nekkul ci dëgg, xoolal daawaam, ndax concentré na ci tawxiid wala dafa nekk ci yeneen. Parce que yonent yëpp Yàlla ci tawxiid leen yónni. Wala qad ba'athna la Yàlla wax fii kulli ummatin rasulan an ya'budu allah wajtanibu taaxut. Ndax yow yaa gën yonent yi ba ñëw di tàmbalee ci leneen lu dul tawxiid, wala jàpp ni tawxiid wax ci day tàqale nit ñi? Ankay, tawxiid day tàqale. Waaw, ñan lay tàqale? Mooy dëgg ak neen. Parce que boo waxee ci tawxiid, wax dëgg xol yi nga xamante ni gëmuñu Yàlla subhanahu wa taala, ñoom ñooy tàqali ko. Yàlla mu ne wa ida dukira allahu waxdahu, gis nga am na ñoom bu ñu tuddee Yàlla dong, ishma'azzat qulubu alladina laa yu'minuna bil axira. Ñi nga xam gëmuñu alaxira, gëmuñu Yàlla subhanahu wa taala, seen xol yi day fet feti. Waaye nag wa ida dukira alladina min dunihi, bu ñu tuddee keneen ku dul Yàlla nag, yastabshirun, commencé di kontaan. Moo tax am na ci nit ñi ndeysaan ñoom toog di leen wax naan ma Samba nee na, ma Demba nee na, ma Paate moo leen gënal fu nga toog naan leen Yàlla ak Yàlla nee na, yonent bi nee na.
Tey loolu la gis suñuy réew. Am na waaju ñàkk fayda, ku ñàkk kersa, waaju doye di génnoon fan yële ci benn vidéo naan man su ma wooroon, waaw, Yàlla su ma digaloon ma woor, ma woor ba bëccëg jot, sama sëriñ ne ma instant bii nii dogal, damay dog. Laa ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lii bu nekkul bokkaale mooy lii mel nii ñu koy partage ci réseaux sociaux yi. Mais suñu xeet réer gi ñu réer moo tax yu mel nii bu ñëwee dañ koy partage, jàpp ne loolu ndam la, fekk ñi ngi màbb seen réew te yëguñu ko. Yàlla digle nga ni nit bu la digalee yow da ngay bàyyi loolu def dig, da ngay bàyyi digalu Yàlla def digalu nit. Mais loolu mooy lan? Yii moo am suñu réew. Ñooñu tey ña la ñuy invité ci plateau yi, ci télévision, ñu nekk di wax di rëy làmmiñ, te fekk ay wootekat lañ yoo xamante ne safara lañ jëmee nit ñi. Kon ni ko yonent bi waxoon, duaatun ala abwaabi jahannama, képp ku leen topp ay wootekat ci jahannama lañ, ñu daal la fay tàbbal. Naka la Yàlla subhaanahu wa taala di diglee koor, digle julli, yow nga ni nit bu la nee bàyyi nga bàyyi ko? Mbindeef boo xam day dee, di soxla gaanuwaay, di dem di tuur ndox, di faj ajoom, nga ni bu la digalee yow da ngay def, te Yàlla bu la digalee nga doo def. Lii mooy bokkaale, mbokk yi. Lii mooy li tax instant bi tawxid ñu war ko yittewoo. Kon tawxid day tàqale, naam, ñan lay tàqale? Ahlul xaq ak ahlul baatil, ñi nekk ci neen ak ñi nekk ci dëgg. Yàlla mu ne wa ida dukira allahu waxdahu ishma'azzat qulubu alladina laa yuminu bil axira wa ida dukira alladina min dunihi ida hum yastabshirun. Bu ñu tuddee ñeneen nag ñu commencé di kontaan. Moo tax nga toog di leen wax Yàlla ne yonent bi ne sax, loolu daf leen di déranger. Ku mu déranger rek xamal ne yow sa pas-pas baaxut. Waaye bu ñu la waxee nit nga commencé di kontaan naan est-ce que waaw, di daanu di yuux. Kon yii mooy tappale yi nga xamante ne moo ne suñu réew. Yàlla na Yàlla musal ci sankute ak réer. Li nga xamante ni moo ci topp, mbokk yi, ci li nga xamante ne mooy importance ak ngëneel bi nga xamante ni tawxid am na, kon mooy tawxid mooy li ëpp importance, comme ni ñu ko waxee ci deuxième bi. Moo tax yonent bi alayhi salaam bi mu yónnee Muaad ibnu Jabal, lu mu ko wax ni ko yaa ngi dikkal nit ñoo xamante ni waa ahlu kitaab lañ, kon fal yakun awwala ma tadum ilayhi shahadat an la ilaha illa allah. Waaw, fal yakun awwala ma tadum ilayhi shahadat an la ilaha illa allah. Kon li nga leen di njëkk a woon na nekk pas-pas. Moo tax fa bokk ci manhaju ahlu sunna wal jamaa tàmbalee sa daawa ci pas-pas, jeexalee ko ci tamit di ci dund pas-pas rek. Nit ñi nañu xam pas-pas, buñ amee pas-pas bu leer, Yàlla moo leen garanti la ca topp. Moo tax Yàlla ni woon maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun maa uridu minhum min rizq. Wërsëg Yàlla tegu la ko ni la instant pour moo tax nga ñëw fi, déedéet. Waaw, Yàlla dafa confirmer wa maa uridu an yut'imun, indi wuñ la pour lekk ak naan ak dajale wërsëg. Li tax ñu indi la fi mooy nga kennal borom bi subhanahu wa taala, qul huwa allahu ahad. Kon tawxid mooy ahamul muhimat wa awjabul waajibaat, li gën a war. Li Yàlla li mu digle dafa bari, mais li ci gën a war te nekk ci njalbeen mooy pas-pas bu leer. Moo tax Laxdari mi jàng Sénégal sax loolu la wax, awalu ma yajib ala al mukallaf tasxiixu imaanihi. Dañ koy jàng ba pare ni ko fa ñu ko dem nekk ci leneen. Kon li war, li njëkk jaam bi di ko taxawee mooy mu wéral li nga xamante ni mooy pas-pasam. Ñetteel bi, mbokk yi, mu ni al ibadat la tuqbal illa bi tawxid. Loolu laa doon wax sànq, maam nit ñi dañuy sonn di aj màkk, di julli, di def nangam ak nangam, tawxid bu wérul loolu lépp kenn du ko nangu. Jaamu Yàlla bu fekkee ni pas-pas amu fa, kenn du ko nangu. Wala yarda li ibadihi al kufr. Pas-pas safaan mooy bokkaale, mooy kéefër, te Yàlla du gërëmul lool, du ko nangu. Kon ku bëgg ñu nangul la sa yeneen jaamu Yàlla, na nga wéral pas-pas ba pare. Moo tax doomu aadama yi am ñoo xam ne dañuy taxawal, dañuy tappal, dañuy font rek. Waaw, dañoo xamul nag te bëgguñu xam, xamuñ ba pare rëy, nangu ñoo xam. Kon pas-pas bu fekkee ni amul, du ñu nangu jaamu Yàlla. Ni nga xamante ni julli jàpp du mën a wér lu dul da ngaa jàpp. Boo amul jàpp nga am ngànt, nga dem tiim. Waaw, mais julli ci cosaan du mën a wér lu dul da ngaa jàpp. Ni ki noonu tamit yeneen jaam Yàlla yi ngay def du mën a wér lu dul da nga am pas-pas. Man amila salihan la Yàlla wax, min dhakarin aw untha wa huwa mu'min. Góor ak jigéen ku mu ci mëntoon ku def lu baax te fekk ba nga koy def am nga tawxid, ngëm Yàlla mooy al iman. Looloo tax mbokk yi ñu war ko jox importance ak yitte suba ngoon guddi bëccëg, di ko nafar, di maîtriser li nga xamante mooy dalil yi, mën a jaamaarloo ñi nga xam mooy bokkaalekat yi ak lëntalkat yi, ñu bàyyi li nga xam moom lañ nekkee ci ay naxasa xandang yoo xam ne dañuy réeral xeet bi. Kon loolu moom mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi, at tawxid sababun fil amni wal ihtidaa, waxoon nañ ko fi dunya wal axira. Boo bëggee xool, boo bëggee xam ñu jub tey ci kaw suuf, da ngay yëg ñu naan la waaw, ñan ñoo nekk ci dëgg, ñu nekk ci dëgg. Jarta laaj, ñi nekk ci dëgg mooy ñi nekkoon ci li Yonent bi sam nekkoon, pas-pas bu leer. Ñi nekk ci safaan wi, ahlul bidaa ak ahlu shirk, ñoom ñoo nekkul ci li Yonent bi sam nekkoon. Loolu la rek. Moo tax Yàlla mu ni alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum amnu wa hum muhtadun. Gis nga, ñi gëm Yàlla te duñ ko booleeg bokkaale, ñoom ñooy ñi am sécurité fii ci àdduna ak alaxira, waaye ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñooy ñu jub. Moo tax boo bëggee xam ku jub, jaru ngay dem fenn di laaj. Waaw, ñan ñoo nekk ci dëgg, ñu nekkul ci dëgg. Ñi nekk ci dëgg te jub mooy ñi nekk ci li Yàlla digle ak Yonent bi alayhi salaam li mu digle, te Yonent bi dundoon ko ak saxaaba yi ba Yàlla gërëm leen ni al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan.
Kon loolu mooy lislaam bu wér. Moo tax ñi nekk ci tawxid ñoo nekk ci njub, ñi nekk ci shirk ñoo nekk ci safaan wi, ñi nekk ci sunna ñoo nekk ci njub, ñi nekk ci bidaa ñoo nekk ci réer. Moo tax ëllëg yawmal xiyaam loolu dina leer. Yàlla mu ne yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh, bis dina ñëw am ay kanam yu leer nañ, ñoo ñooy ahlu sunna wal jamaa. Ibnu Abbas moo ko firee noonu, mu ne ahlu sunnati wal itilaaf. Waaw, ñooy ahlu sunna wal jamaa. Ñi nga xam mooy taswaddu wujuh, borom kanam yu ñuul, ñooy ahlu bidaa wal ixtilaaf, mooy waa bidaa ak ñi nga xam dañoo wuuteeg sunna yonent bi alayhi salaam. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy ñeenteel, mooy tawxiid. Ki ci nekk mooy ki am sécurité fii ci àdduna ak ëllëg àllaaxira, Yàlla musal ko ci li nga xamante ni mooy mbugalam. Bi nga xamante ne moo ci topp mu ni at tawxiid sababu duxuli aljanna wan najaata min an naar. Tawxiid sabab la pour nit ki tabbi àjjana, Yàlla musal ko ci li nga xamante ne mooy safara. Yonent bi alayhi salaam ci xadisu Jaabir mu ni képp koo xamante ni dee na te bokkaalewul Yàlla dara, Yàlla tabal ko àjjana. Ci xadisu Itbaan mu ni fa inna Allaha xarama ala annaar, Yàlla araamal na yaramu nit ki nga xamante ne ci safara ki wax laa ilaha illallah te Yàlla dong tax mu wax ko. Moo tax al ixlaas foofu day dugg. Kon mbokk yi, loolu mooy tawxiid. Faaw nag ñuy teewoo ko, jox ko li nga xamante ne mooy suñu dund bépp, mu jaral ñu lu ne. Ndax bu ñu deewee loolu la ñuy laaj ci bàmmeel, kër gi njëkk ci yawmal xiyaam mooy la ñuy laaj: man rabbuka, kuy sa borom. Kenn du la laaj man cheikhu, kan mooy sa sëriñ, noo sant, foo dëkk, dugg na fi yëpp kenn. Man rabbuka, kuy sa borom. Loolu mooy tawxiid. Waaw, ki nekkoon ci bokkaale ak safaan nag du mën tontu, waaye ki nekkoon ci tawxiid Yàlla moo koy dëgëral làmmiñam muy tontu. Yuthabbitu allahu alladina amanu bil qawli, gis nga alladina amanu la bil qawli thabit, amma alladina ashraku billahi déedéet, parce que Yàlla bëggul bokkaale, daf ko bañ. Yonent bi salaam tamit bëggul bokkaale, daf ko bañ. Jullit yi tamit bëgguñu bokkaale, dañ ko bañ, parce que tooñ borom bi subhanahu wa taala dara gënta nekk tooñ nit ki di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax bokkaale kat yi ñoo dàqa nar. Yàlla mu ne man azlama man iftara ala Allahi kadiban, parce que ki nga xam day bokkaale kooku day fental Yàlla subhanahu wa taala loo xamante ni Yàlla wàccee ko maa lam yunazzil bihi sultaanan. Waaw, kon loolu mooy bokkaale, mbokk, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, bi nga xamante ni moo ci mujj mooy tawxiid dafa nekk sabab pour nit ki mën a mucc ci njàqarey àddina ak àllaaxira. Naam, ki nga xam moo am tawxiid kooku day am xol bu fees bu am gëm Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, xam ni Yàlla subhanahu wa taala lépp lu am moom la. Bu ko defee muy gërëm li Yàlla dogal, waaye di muñ li nga xamante ni mooy metti di ko Yàlla subhanahu wa taala di teg. Bu ko defee xolam day fees, mu mucc ci njàqare àdduna, waaye njàqare àllaaxira ëllëg Yàlla musal ko ci li nga xamante ni moom mooy taxawaayu bés ba. Taxawaayu bés ba Yàlla musal ko ci njàqare. Kon loolu mooy li nga xam mooy tawxiid. Laataa sax ci fii ci àdduna, laataa moo dem àllaaxira sax, bi laataa moo génn àdduna, li Yàlla wax: inna alladina qaalu rabbuna allah thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika allaa taxaafu wala taxzanu. Kon nekkete laataa moo génn àdduna ci la ko malaaka yi di bégal, ni ko bul am looy ragal, waaye bul am looy tiit. Ndax nit ki buy dee ñaar yooyu lay bàyyi xel: lan lay fekk fële ak lim bàyyi ginnaaw. Malaaka yi ñëw na bégal ko ni ko nag bul am looy tiit, allaa taxaafu wala taxzanu, bul ragal dara ci li nga xamante ni mooy fa nga jëm, waaye nag bul am njàqar tamit, bul tiit ci li nga xam nga bàyyi sa ginnaaw sa njaboot. Allah taxaw wala taxaw abshiru, ni ko na nga bégal, kontaanal, bil jannati allati kuntum tuadun, ci àjjana gi nga xamante ni moom lañ doon dig, moom lañ leen doon dig, ndax ci lu baax nga dee ci tawxiid. Kon loolu ki nga xamante moo nekk ci tawxiid kooku du am njàqare li nga xamante ne mooy àdduna ak njàqare alaxira. Bi ci mujj mooy xikma bi tax Yàlla subhanahu wa taala bind doomu aadama, comme niñ ko waxee, mooy tawxiid. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Yàlla mu ne binduma jinne nit lu dul ñu jaamu ma. Jaamu googu mooy nekk ci li Yàlla bëgg, bàyyi li nga xam moom la tere. Li Yàlla bëgg nag dafa bari lool, mais la ci ëpp solo mooy tawxiid, te mooy cosaan bi, mooy li nga xam bu baaxee yi ci des mën a baax. Bu tawxiid baaxul sa julli amul njëriñ, bu tawxiid baaxul sa azaka amul njëriñ, bu tawxiid baaxul sa aj màkk amul njëriñ, bu tawxiid baaxul sa woor weeru koor amul njëriñ. Kon nit ki sonn ci loolu te defarul tawxiidam, kon kooku lan lañ ko wax? Loolu ndofte la, ndofte la di jëf loo xamante ni yow lay cosaan ba nga xamante ne ci la basé wu baaxut, ba pare nga nekk di sonal sa bopp ci leen, loolu ndofte la. Kon tawxiid mooy li tax Yàlla binduñu, li tax Yàlla sàkkuñu mooy tawxiid, du leneen wala mas comme ni ko tappalekat di waxee naan leeru yonent bi Yàlla tax ñu sàkkuñu, Yàlla ñu sàkk ngir bi jaay sayyidil wujud ak ngir yooyu yëpp ay tappale la. Yàlla li mu wax dafa leen daf ko ndar képp: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lii la ñu tuddee uslubul xasr ci albalaaga. Ñu jàng albalaagatul arabia xam nañ lan mooy uslubul xasr. Wa maa illa daf ko ndar képp. Kon lii benn jubluwaay moo tax Yàlla binduñu ñëw fii ci kaw suuf, lenn la, mooy ñu nekk ci loo xamante ni borom bi daf ko gërëm, te mooy ñu jaamu ko. Jaamu googu nag ja waam Yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci alxuraan karim mu leer nañ, yonent bi alayhi salaam Yàlla digal ko mu jàngale ko tamit mu leer nañ ci sunnaam.
Ndax Yàlla moo ni wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, du waxee bànneex ba kanam, lu mu wax Yàlla moo ko wax loo. Kon yonent bi leeral nañu lépp, addal amaana, waaw, salawaatu rabbi wa salaam, gàcce ngàllaama, leeral na ba Yàlla ni ko leeral na, ba Yàlla ni ko leer na. Parce que moo tax mi génn àdduna ko ci xajjatul wadaa, mu seedeloo Yàlla ni saxaaba yi ndax jotal naa ñu ni ko waaw, mu ni Yàlla yaay seede. Yàlla wàcceeb ay al yawma akmaltu lakum diinakum. Kon yonent bi wax dëgg Yàlla qad ballaga al amaana, qad ballaga al risala wa adda al amaana wa nasaxa al umma wa jahada fi llah xaqa jihaadi, waaw, wa tarakana ala mahajjatin bayda layluha ka nahaariha la yazigu anha illa haalik. Kon ñu ngi yem foofu incha Allah, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawxid, sàmmal ñu suñ pas-pas, musal ñu ci bokkaale ak bokkaalekat yi, musal ñu ci biddaa ak bidaakat yi, waaye Yàlla xiir ñu ci boppam, defal ñu sutura àdduna alaxira. Wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain.